Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sunu jàngatub tey dañ kaa bëgg a jëmale ci sunu mbokki uxti yi, maanaam wahaabiye yu jigéen yi. Afaatu jëmmi wahaabiye ci boppam moo am problème ci wàllum dégg ci diine. Dañuy fekk ñaari mbir yoo xam ne Yàlla moo digle ñaar yëpp, ñu teengal benn ba lool, ba ca des ñu oyofal ko lool. Loolu nag problème mu déggin la. Wahaabiye yu jigéen yi, pour ñoom diine mooy nga muur sa kanam ba kenn du la gis, lu waay wax nga ne subhanallah. Pour ñoom loolu mooy diine. Déedéet, demewul noonu. Dëgg la, Yàlla moo digle muuraay ci Alquran, ca ba mu waxee yonente bi ne ko: qul li azwajika wa banatika wa nisaa'il muminin yudniina alayhinna min jalaabibihin. Waxal sa doom yi, waxal sa soxna yi, waxal jigéeni jullit ñi ñuy muuru. Mu wax fa nen ne wal yadribna bi xumurihinna ala juyubihin, nañu jël ay muuraay dal di koy teg ci seeni wàll. Kon Alquran moo ñu digal ñuy muuru, loolu moom la shakka fi dalika. Waaye ni Yàlla diglee muuru ci jigéen, noonu la ko digalee mu téye kàddoom ba buy wax mu wax lu am njariñ. Fala taxdaana bil xawli fa yatmaa alladi fi qalbihi marad wa qulna qawlan maarufa. Bul def lu ñor nga wax, lu ñorul nga wax. Yow daal bu demee boo wax mënta ñàkk, waxal lu am njariñ te noppi. Loolu la Yàlla sant jigéen. Maa ngi gis fan yi benn live boo xam ne mbokki waxtu yooyu ñoo koy organiser. Am nañu wàcc jot a xam seen tur, waaye duma jur mu koy tudd. Gis naa ci nag ku ñaawu làmmiñ koo xam ne saa yu waxee sa waay ngay bëgg a dem barsax moom, ngir làmmiñ yu ñaawum ñaaw. Te moo ne jigéen la de, day muur kanam gi ba mu daj, nee na ab sunni la. Xanaa xamu leen ne maanaam li tax suñu Borom subhaanahu wa taala digal jigéen muy muuru du caagéenu bañ ko gis kanam gi rek, waaye ñaari mbir la. Bu njëkk ba, daalika adna ay yu'rafna, maanaam muuraay gi moo tax ñu mën laa ràññee ne yow jigéenu jullit ak kaneen. Benn ba ca des, daalika atharu li qulubikum wa qulubihin, loolu mooy gën a mën a laabal sa xol yow jigéen gi ak góor gi. Léegi naka ngay muuroo ne dangaa bëgg a laabal sa xol ba pare di wax yenn wax yu ñaaw yi? Yow moom mën ngaa muuree ko, wax dëgg Yàlla muuraay gi amul la benn njariñ. Waaw, nee nañ nag dañuy daax wax. Waaw, xanaa du ñoom ñoo wax ne kaddu jigéen awra la, sawtul mara awra, wala boog li ñuy wax dañ kaa gëmut? Ñoom loolu lañuy wax. Hasa muskila, hasi muskila kabira. Jamono ya nga xamee ne jihaad farata la woon sax, jigéen kenn digalu ko woon mu jihaad, déedéet. Maanaam jigéen moom li ko Yàlla sant, waxar na fii buyuutikunna, mooy na nga toog ci sa poojum ndey. Wala tabarrajna tabarrujal jaahiliyatul ula, maanaam bul lambar lambar yi fenn fu ne nga dem fa, fenn fu ne nga teg fa sa tànk, sa kàddu gi fenn fu ne nga yëkkati ko fa. Loolu lépp ci tabarrujal jaahiliyatul ula la bokk. Wa aqimna salaat wa atina zaka, julli, woor, topp sa jëkkër. Moo tax Yonent bi nee na jigéen daal na fexe ba topp Yàlla, topp jëkkëram. Almara isa sallat xamsaha wa saamat fardaha wa ataat baadaha daxalat jannat rabbiha. Kon sunu uxti yi, ma leen di daawaat encore une fois, ngeen dem sëy te bàyyi live yi nga xam ne wax dëgg Yàlla amul leen benn njariñ. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.